Ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam, dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Mbokk yi, mu nekk nag ay kàddu yu kii di Dame Mbodj, gannaaw ba nga xamee ne nag kii di Ousmane Sonko daal dinay wax ñu daal di parrainer kii di Bassirou Diomaye Faye fële sa Touba. Nag moom, comme ni ñu ko gisee, mu nekk nag lu doy waar, lu musul am di am. Waaye nag moom Dame Mbodj waxul si loolu. Tey jii nag moom ma ngay àddu si la xaw fële sa UCAD, di université bu Cheikh Anta Diop, gannaaw ba nga xam ne dañ ko fermé, tëj ko, benn étudiant du fa jàng. Waaye moom Dame Mbodj nag dafay naqaru lu fa xew, ndax kat dafa gis ne dañ koo tijji dafa def li nga xam ne daal di dafay am fële sa UCAD, da ko metti moom Dame Mbodj, muy nag lii di défilé. Waaw, dañu tëj université bi, jànguñu, waaye nag dañ ko tijji ngir défilé. Dame Mbodj daal lool moo ko metti lool, mu koy naqarlu bu baax a baax, moom mi nga xam ne nag moo di Dame Mbodj.